Mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen jaajëfal bu baax, di leen jaajëfal ci ànd ci tey fii ci diwaanu Parcelles, ci fi nga xamante ne mooy gox bi nga xamante ne fa la Émile François dëkk. Tey nag nu koy félicité, di ko félicité ci combat bu am solo bi mu jugee, am ci ndam ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine. Ñi ngi fii tey ci koñom di ko xaar mu ñëw. Gis nga supporters yi génn nañu déjà ngir xaar ko pour tatagal ko, waaye tamit aussi pour rek ànd ak moom ci biir koñom, daal di ko jubilé ak moom. Ndax mu doon bëri combat la boo xamante ni combat la bu rëy ci moom, ndax Tapha Tine laa daan, defe naa mu dugg sa palmarès, mbër dootu la yëpp. Donc tey am na ndam lu rëy rëy rëy, waaye tamit avec la manière ci ni mu bëree. Ku gis combat bi ni mu bëree digganteem ak Tapha Tine, xam ni Franc stratégie lay bëree, xam ni ki nga xamante ne mooy Franc mbër kaamil la, ndax dóorante bi nga xamante ni Tapha Tine bëggoon na ko dóorante ak moom ba tey bokkul ak li nga xamante ni Franc moom la indi woon ngir bëree ak moom. Donc gis ngeen combat bi bi ñu léewtoo, sànnante ay coups. Gis ngeen ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, li mu bëggoon mooy xeex ak Franc, waaye jugul woon ngir jàppante ak ki nga xamante ni mooy Franc. Franc nag xam na ni Tapha Tine xeex la bëgg, ndax mi ngi sànni ay direct yoo xamante ni direct yu jub la doon, te Franc bu amul lecture bi mën na jël benn coup boo xamante ne loolu mën na ko daaneel. Loolu moo tax Franc daal di daw, daal di jàppante ak moom, wàcce ci ndiggam, daal di ko rañaan, daal di ko daan. Loolu daal di déstabiliser ki nga xamante ni mooy Tapha Tine. Doole dina feeñ na fa, waaye tamit aussi gën a féete xale feeñ na fa, entraînement feeñ na fa, ndax Tapha Tine ku gis cette fois-ci xam ne nag vraiment entraînement xëy na xaw na des tuuti ci li nga xamante ni mooy digganteem ak Tapha Tine, ndax gis nga bu dee musculation, waaye bu dee li nga xamante ni mooy la force, tey Franc moo gën a dégagé li nga xamante ni mooy doole ci combat boobu. Loolu moo tax bi mu ko jëlee, bi mu dawee ak moom, rañaan ko, mu daal di perte équilibre moom mi. Gis nga waa Parcelle déjà ñi ngi doon di jubilé. Koñ bi nu nekk mooy koñ bi nga xamante ni fa la Franc dëkk. Nuyu naa la, gis nga gars yi, nuyu naa la. Waa, gis nga gars yi, njaago yaa ngoog. Tey ils sont très contents, ndax combat bi dafa rëy ci ñoom. Gis ngeen ñi ngi noonu di jubilé, gars yaa ngi noonu di ram ci tali bi. Parcelle yàgg na am ndam lu rëy lu ne, mais ndam li nga xamante ni tey Parcelle am nañ ko, ndam la bu rëy, ndax Tapha Tine bi nga xamante ni moom la ñu daan. Waaye tamit aussi 16 combats, 16 victoires. Wax naa leen tey 6 combats, si Franc gagne ce combat aujourd'hui, dina ko tax mu dugg ci li nga xamante ni mooy vrai nag cour des grands. Waaye tamit aussi daal di tabbi fi nga xamante ni amul benn mbër bu ko sañati bañ. Xam ngeen ni Boy Niang mi ngi fi, dafa war bëre. Xam ngeen ni Reug Reug mi ngi fi, dafa war bëre. Waaye xam ngeen ni ki nga xamante ni mooy Balla Gaye mi ngi fi, dafa war bëre. Franc ubbi na yoonam ci làmb. Fi mu toll nii, gis ngeen combat yi nga xamante ni mi ngi sunu kanam, le roi des arènes di bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Combat boobu tey, bu fekkente ni le roi des arènes dafa daan ki nga xamante ni mooy Sa Thiès, wala boog Sa Thiès daan ki nga xamante ni mooy roi des arènes, di nga gis ni ba tey Franc day taxaw ci li nga xamante ni mooy kanamu bépp adversaire boo xamante ni bëri nga ak Modou Lo wala Tapha Tine bi nga xamante ni moom la ñu daan. Waaye tamit aussi 16 combats, 16 victoires. Wax naa leen tey 6 combats, si Franc gagne ce combat aujourd'hui, dina ko tax mu dugg ci li nga xamante ni mooy vrai nag cour des grands. Waaye tamit Tapha Tine bi nga xamante ni moom la ñu daan. Waaye tamit aussi 16 combats, 16 victoires. Wax naa leen tey 6 combats, si Franc gagne ce combat aujourd'hui, dina ko tax Mu dugg ci li nga xamante ni mooy vrai nag cour des grands. Waaye tamit Tapha Tine bi nga xamante ni moom la ñu daan. Waaye tamit aussi 16 combats, 16 victoires. Wax naa leen tey 6 combats, si Franc gagne ce combat aujourd'hui, dina ko tax mu dugg ci li nga xamante ni ngeen dugg na Parcelle. Gis ngeen ndam loo xalaat moom Modou Xarañ Lo dugal na ko fi, waaye tamit ndam loo xalaat moom François Émilie moom dugal na ko fii ci diwaanu Parcelle. Kon Parcelle vraiment leen ko may nag mooy sérieux, leen may ndam saa su ne mooy gëm seen bopp, waaye gëm li ñuy def, waaye gëm ni mbër mu taxaw seen kanam ñoom dañu koy daan. Sérieux ci lamb, respecté lamb, jox lamb li nga xamante ni mooy cër. Loolu nag moo leen yóbbee saa su ne heure bu nu demee rek di nga gis résultat ci ñoom, waaye di nga gis ni Parcelle dañu gëm lamb, dañu respecté lamb, muy écurie Jàmbaar di Rock Énergie, ñaari écurie yi nga xamante ne ñi ngi dund biir Parcelle. Écurie boo ci jël rek day wan ne day dalay wan ni ñoom ñi ngi taxaw tembe ngir adversaire boo leen mën jox ñu bëri ak moom ci jom, fulla, fayda. Gis nga gars yi ñu ngi noonu. Xam naa jéy da nga may topp nu jéem dem ci koñ bi xool réaction yi nga xamante ni am na ci biir këram, ndax defe naa fii nii la génne. Ay ca waaw, fii nii la génne. Waaw, mi ngi noonu, fii la génne. Saa waay, nuyu naa la.
Ziar naa la.
Naka xew?
Sant Yàlla.
Noo seetaane combat bi?
Combat bi li du làmb.
Du làmb mooy?
Billaay du làmb, lii du làmb.
Ah mais tamit aussi.
Ndax man bu ma sañoon sama àdduna yelmin bi laay bëreel, mais lii du làmb, billaay lii du làmb, billaahi lii du làmb.
Waaw, mais Tapha Tine taxaw bëre ba ñàkk nga ne du làmb tamit.
Ndax boo xoolee nga xam ne Tapha Tine mi ak Tapha Tine bu njëkk bokkuñ quoi, mais Franc mi niveau moo waroon ñëw tey ñu xam ne làmb dëgg am, mais boo xoolee làmb ji nu mu demee tey mbëru Parcelles yi.
Dafa mel ne Tapha Tine dafa privilégié xeex.
Mais dafa indi woon xeex, mais Franc dafa tey déglu ko lu mu indi mu yokkal ko si li des, mais da koo toog di ko déglu daal koy nax si ay kele ba daal koy songu, ndax noonu nga ko mën a def ndax moo ko sut ba dañ ne ko daa bëri daa mën a dóor, mbër bu mën dóor faa nga song ko si suuf ndax ñoo ko mën ñoo ko ëpp doole. Mais su ma sañoon kii nii waaye mbër bi dëkk waaye Siteu nañu may sens, Siteu nañu may sens ndax kooku lañ soxla wala Boy Niang ndax moom rek lañ fi mën a jël. Ndax instant kan lañ war a jël mbër yu mag yi instant perte nañ moo ñoom Siteu ay ñoom Boy Niang nañu may sens ñu bëre ak ñoom.
Am nga Reug Reug, am nga Boy Niang, am nga Siteu.
Non, Reug Reug mbër bu xaay la ko waxatuñ ko, dañ ko génnee si arène bi.
Soxla na la.
Dañ ko génnee si arène bi instant yi ñoom lañ soxla ay Boy Niang Siteu ñoo ñooy làmb instant yi nii waaw na ñooñu ñëw.
Palmaris.
Palmaris mbër boobu noonu dëkk jaama gën si biir.
Waaw.
Te naa ko palmaris bu faas.
Waaw.
Bu ba jaama gën boobu bu ko Franc jàppee da koy daan jël bu set wicc.
Boy Niang ak Siteu ay tapet lañ.
Ay tapet lañ.
Duñ ay góor, maa ko wax fii man Mor. Boy Niang ak Siteu ay tapet lañ. Bu dee ay góor lañ wala moog Siteu bu dee ay góor lañ nañ jël sama njaago bi. Barki sama ñoom maam laa wàccee far force la.
Nañu jox Siteu. Boy Niang dafa am lamb. Nañu jox Siteu. Siteu lan.
Boy Niang na may Talfa sens, na may Talfa sens. Garaaw na may Talfa sens.
Boy Niang.
Boy Niang na may Talfa sens.
Boo bëreel Boy Niang koy bëreel.
Instant yii moom lañ war a bëreel. Boy Niang kenn nangu koy jël, nangu da jël Franc kay. Na may Talfa ñu bëreeg moom tamit. Ba xale bi dafa soxla, billaay dafa soxla. Ki ko daan ñoo ko daan. Kon nañu may chance ñu bëreeg ñoom.
May chance ñu daan ko.
Non, Balla Gaye dafay blessé.
Nanu may chance.
Day indi blessure.
Nanu may chance ñu
Da koy daan mu ne damaa feebar. Balla Gaye na bàyyi yooyu. Nga daan ko mu naan damaa feebar. Góor la, yàgg naa daan ba muy daan Modou Lo dafa neexoon. Kon bu ko xale yi daanee na nangu. Nañu may chance. Balla Gaye, Boy Niang may lañu chance.
Aywa loo
Ñu ñaan Siteu lañ soxla, Siteu. Siteu na jël avance Balla, na jël avance kii ne en Franc. Waaw. Jaru gaa mi jéem a xaar ay Modou Lo ay kii yeen ñu moom lañ soxla. Waaw, Siteu la soxla, waaw, Siteu lañ soxla. Waaw, jarul muy xaar combat royal. Combat royal léegi muy xaar combat royal.
Siteu ak kan?
Bëri na daan.
Siteu ak kan?
Balla Gaye ñoo fi nekk. Siteu wala Balla Gaye na ñëw, booy yaa ngi nii. Waaw, suñu yaakaar la.
Rek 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 rek.
Reug fu mu toll nii dafa am combat. Daa am combat instant yii nii, instant comme Reug Reug bëriwul, bëriwaatewul.
Dugal na guérison de, dugal na guérison, dafa feebaroon, dugal na guérison.
Guérison boobu léegi ay muy tappale daw daw daan ñun xool instant yii nii Balla Gaye lañ soxla wala kii wala Siteu lañ soxla, ñaari ko lañ soxla kese kese kese, barke Yàlla.
Loo xew?
Waaw, wala boog. Waaw. Waaw, gaa ñun dañuy seulement misil naan dina pompo jaasi. Comme noonu Franc rek la ñuy topp, Franc moo mën si gaa yi.
Comme noonu ñu xoolal mooy loolu, xamal la leen war a def yéen waa Sénégal. Ngeen jàppale Franc, Franc champion la. Ñun dañuy seulement misil naan di leen fompo jaasi. Topp simbi muy daw, day daw rek amul arrêt. Comme noonu yaa bëgg a xam, yaa bëgg a xam quoi.
Yolo.
Non, moom amul lu may wax, waxal boy ñu wax, waxal boy ñu wax.
Ah, ponkal yi nekk si ginnaaw nañ ñëw, ñoom Boy Niang, boy yooyu ñoo war a
16 combats, 16 combats, 16 victoires, bilaa walaay. Nañ yan min bi nañ soxla, yan min bi. Siteu, Siteu. Ñu duñu daw nii, ñun duñu daw de, ñun duñu daw, ñun duñu daw góor, ñun duñu daw góor, bilaa walaay. Nañ ñu jox Siteu, Siteu daa bëri wax, nañ ñu jox Siteu.
Dégg nga boy yi nee na Siteu lañ soxla ndax nee na Siteu daa bëri wax. Eh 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 yow la.
Bugguma la boy. Franc seul. Bilaaxi.
Siteu combat bi.
Siteu, Siteu na jël avance bi, Siteu.
Siteu.
Siteu na ñëw. Siteu soxla nañ ko.
Siteu ak kan?
Siteu ak Franc xanaa mbaam bi. Na ñëw.
Siteu rek ak kan?
Am bërën bi lañ soxla. Ñu Siteu lañ, Siteu kese lañ soxla. Non, Balla Gaye paa la, kooku paa la.
Mais Siteu dafa am combat.
Balla Gaye Mais Waaye ba su ko neexee bu si jugee na ñëw.
combat. Dafa am combat. Siteu am na combat.
Ñun mbaam lañ am, mbaam. Parcelle lañ dëkk, Parcelle. Bilaa Parcelle lañ dëkk. Soxla lañ dara.
Mbëri nekk si ginnaaw ku si ñëw dañ lay boxam boxam.
Kan la, kan?
Message Modou Lo. Lenn rek laa am lu may wax Modou Lo quoi, lenn rek laa am lu ma koy wax. Ngir Yàlla rek, bu paree si Sa Thiès na dem noppalu, jox relais bi Franc, Franc yeggale affaire bi. Ñun loolu lañ soxla, xoolal instant bi moom amelatuñu dara, lépp indil nañu ko.
Modou Lo.
Voilà, loolu rek laa am lu ma koy wax ngir Yàlla, bu paree si Sa Thiès rek na dem noppalu quoi, bàyyi Franc yeggale. Ndiago or bi sër. Pare na ñëwaat.
Boy Niang lañ gën a soxla si boy yëpp, Boy Niang, Boy Niang moo war a ñëw, Boy Niang wala Siteu rek ku si ñëw pare neen.
Balla Gaye baawul lax la, soxla wuñ ko, bul ñëw. Balla Gaye bul ñëw.
Jey topp ma kay. Problème laa fi indi. Kay yow, kay. Loo xew?
Isaan kay amul ma wax nii de, isaan kontaan rek.
Wuy ma kay, décortiquer ma combat bi nu mu demee.
Combat nu mu demee man ma la ko wax isaan nii mooy loolu, man damay soog a wàcc quoi. Damay soog a wàcc quoi moo tax.
Da ngay soog a wàcc. Seetaanoo combat bi. Soxna si.
Maa ngi fi.
Seetaanoo combat.
Ah, combat bi moom seetaan naa ko, lu mooy neex rek. Instant yi moom waa Parcelles ñëpp a kontaan. Ñëpp a kontaan. Instant yi daal Siteu la ñuy.
Adversaire ngay wutal Franc.
Franc xanaa ñaanal ko rek Yàlla may ko fan wu gudd. Instant yi moom roi bi rek lañ soxla.
Ban adversaire nga koy wutal?
Instant yi moom Siteu rek.
Siteu.
Waaw.
Mais yéen da ngeen ciblé Siteu de.
Ah, Siteu lañ soxla instant yi.
Siteu na ñëw, Siteu.
Siteu sax lañ soxla. Buñ paree ci Siteu rek ñu doog a dem ci fee Balla Gaye. Loolu kese.
Non. Aywa jeykaay tey waa Parcelles dañu kontaan.
Moo leen Bu Siteu la wala Franc soxla Bu Siteu.
Xaaral, yaa ma posé question wala.
Loo wax?
Loo xalaat rek. Waaw gars yi xoolal ñu comme dab rek. Léegi Modou Lo day ñëw daan Sa Thiès ah mu jeex ah. Parcelles laa dëgg. Parcelles laa dëgg. Kamba dañ dëgg.
Cambérène moo doon 2-1, Cambérène moo doon 2-1.
Dinaa nii nañu ma jox Sa Thiès. Non, baa ma jël Sa Thiès.
Non, jëlal Bou Siteu.
Waaw, Bou Siteu baax na.
Moo des Pikine lañ bëgg a yeggale la fa des. Pikine kenn moo ñu fa dese muy Boy Niang. Boy Niang amagul combat, na ñëw ñu bëree balaa saison bi tëj.
Boy Niang kan?
Boy Niang 2.
Boy Niang kan?
Pikine Boy Niang lañ fa dese. Xam nga Modou Lo raafal na Pikine yëpp. Léegi Franc doo daan na Ama Baldé, daan fa Eumeu Sène, daan fa kii keneen ki nu mu tudd Sokh ak beneen mbër bu njool bi, Sokh bu ndaw. Voilà, léegi nag Boy Niang comme amul combat na ñëw. Voilà, amul keneen ku ñu bëree ku dul Boy Niang. Boy Niang na ñëw ñu bëree.
Moom ponkal bu ko ñeme. Billaa wallaahi tallaa léegi amatul. Léegi mbër bu koy ñemeeti fii amatul. Léegi mbër boo ko munti jox da lay naan Franc du sama adversaire. Loolu la lay njëkk a laaj. Loolu la lay njëkk a laaj. Kan lañ fi soxlawaat? Ku fi des?
Kan lay war a bëree?
Kan moo fi des? Yow Laaj.
la war a bëree. Naa la.
Boy Niang du pare. Boy Niang parewul. Parewul. Ñaari boy noonu parewul ñu. Ñooñ cuune lañ bëgg. Cuune lañ bëgg. Te kii naxantewul. Kii naxantewul si làmb ji. War na sëñ Bamba naxantewul. Es bii nii ñoo ko fa am de Parcelle et à tout. Da ngay sangu, da ngay dem Italie. Te boo ñëwee ñu wecc la CFA. Loo bëgg ñu wecc la. Yow sax boo bëggee ma wecc la yow. Yow sax boo bëggee ma wecc la.
Kon dafa taxaw de.
Billaay, Parcelle lépp la. Parcelle lépp a ngi fi, lépp a ngi fi. Ay booy ndaw a ngi fi, ñu ngi commencé jug. Ainsi mag yi ñoo leen di may doole. Loolu moo tax ma ne la Parcelle da ngay sangu, da ngay dem Italie. Lépp yaa Oustaz ko liggéey. Xol bee rafet. Yaa Oustaz moo liggéey lii yëpp.
Lan nga koy conseillé bu jugee ci combat bi nag? Am na ñu naan bu jugee ci combat bi mën na jox ki nga xamante ni mooy Franc li nga xamante ne mooy le couronne roi des arènes.
Ma korong bi buñ ko ko mayee sax nice. War na alxuraan, buñ ko ko mayee sax nice. Es bi nii Parcelle, es bi nii ñun ñii ñooy làmb, ñun ñooy làmb. Te ñun dañoo pare si lépp. Ku waaye ñëw rek dañ lay wecc. Fii Parcelle la, Parcelle la. Barki Sëñ Bamba, billaay wallaay, nu ma lay wax nii, barki alxuraanu karim, Boy Niang bu pare na ñëw, Boy Niang bu pare na ñëw, Boy Niang bu pare na ñëw. Siteu moom gars yi parewuñu, ñoom Siteu parewuñu. Ba yaa Oustaz moo ko liggéey de, Oustaz moo ko liggéey. Xol bee yaatu, ñëpp toog si, ñëpp toog si. Borom baax la. Gis nañ nag taxawaay bi lu nga def si booy ndaw yi lépp depuis démb ba léegi ñoo ngi koy gis nag. Waaw, billaay, di félicité nag Modou Lo, di gërëm ñëpp nag. Barke alxuraanu karim, njaago bi rek ñu dem. Billaay, jaamu rek.